Génn nga saa gis naa ko, photo bi baa ngi nii. Loolu la, ci loolu la ñu war a wax. Mais Thioune, waa lu tax nga wax ko?
Wala sa diggante ak Tunkara.
Tunkara man.
Waa ji la porté plainte. Yow Jotagoo plainte bi.
Kuy Tunkara? Kii bàyyi du ma tuddal ay bugguma tooñ waaye tamit.
Leeral nañ également ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum Bassirou Diop, ki nga xam ne bokkoon nañ ci ñuy jàppoon te mu rek ñàkk bakkanam. Je pense que ne noonu la ko yoon waxee. Ñuy xamle rek ne li nga xam ne moom moo jëm ci action publique bi concernant Bassirou Diop, moom action boobu moom décédé en détention était éteinte.
Non, parce que
Moom boo xasee ñàkk sa bakkan, jeex na.
Parce que non, Sénégal. Dañ na ne autopsie dafay am bu fekkente ni da ngaa dem dox ba gis néew ci mbedd, xam loolu ko rey, wala dee bi nga njoxt ne am na suspicion, wala nga njoxt ne dee bi am na benn caractère de violence ou non. Léegi ñu ne da ngay def li ñuy def autopsie. Ah, autopsie bu waxee kay léegi information judiciaire loo koy tijjee. S'il y a pas information judiciaire, mais l'action publique ne peut pas être enclenchée. Même si l'action est enclenchée en attendant le résultat de l'autopsie, si l'autopsie nee na effectivement la mort est naturelle, l'action est automatiquement éteinte. C'est-à-dire que maanaam amul topp. Te loolu moom aussi autopsie moo ko wax. Autopsie nee na la mort est naturelle, donc kan ngay poursuivre? Malaaka bi ngay poursuivre? Ah mais vraiment, la mort est naturelle, autopsie moo ko wax, donc il y a pas poursuite judiciaire. Donc information judiciaire moo fi am si la mort est naturelle. Si la mort n'était pas naturelle, dans ce cas l'action ne pouvait pas être éteinte. Da ngay topp pour xool lan moo waral cause bi, kan moo nekk ci ginnaaw, si y en a. Mais si ce n'est pas le cas, bon, c'est l'extinction.
Voilà, Saa Wolof, ci li nga xamante ne ni moo di daan yi tegu ci kaw agent de sécurité yu Sàmm Sa Kàddu.
Waaw, liñ leen giñ de te man ma gëm ko. Fekkee ne am na li Sonko daan wax naan système bi, système boobu mu doon wax, gars yi mujj def ko kaf, man moom laa gëm. Xam nga Fatou, man damay jàpp ne ci jamonoy Léopold Sédar Senghor, budget Sénégal nekkoon 19 milliards ay 1960 jëm 5 ans après ak yooyu. Loi yu ñu fa voté, man damay jàpp ne buñ nee la 150 000 ba nangam wala lu ñu la mën a wax, damay jàpp ne loolu yenu na maanaam. Muy mel ni rek cas bi ñuy wax ne cuun mi bu doon xew waru ci dépenser lu ëpp 300 000 francs. Su ko dépassé mooy jàdd na yoon. Xam nga tey waroon nañ ko mise à jour. Pour man loolu lu baax la, parce que xew yi ñuy pasar pasar yi ak yu demee noonu, li taxoon Senghor jël loolu wax na dëgg. Mais 300 000 jamono boobu, buñ ko xooloon jamono bi, mën nañ ko yóbbu ba 1 million 500 wala 2 millions, quelque chose comme ça. Pour man noonu la loi yi di màgge.
Dañu war a évoluer selon les mutations sociales.
Social ak tamit budget bi jógee 19 milliards, tey mu nekk, daaw mu nekk 7003 milliards. Kon loolu war nañ ko mën a xool. Waaw, mais ki ñu jël loxoom dagg, loxo boobu mën a infecté, nga mën ko taxawaat mu làgge lim ci mënoon mënatu ko. Mais loolu ak temps bi mu jël dem di faju ji, deful dara lu may toog, ngay ñëw di campagne, da nga koy campagne, moom nga fekk ko moom mu lay campagne. Am na ci droit, moom sañ na laa convaincre, ci campagne lañ nekk, nga def ko noonu parce que lan, garde corps nga. Man dama jàpp ne li tax li ñu war a maanaam président Diomaye am na liggéey, président Diomaye am na liggéey, mais ni mu ko ubbee bañ doon def assise de la justice, xaw ma lu mu demee noonu, pour man bari na luñ ci war a mën a defaraat, xoolaat. Parce que tey nit ki bu fekkee ne àtte nañ ko ba xool, xam ne defi enquête ba xam ne lii moo ko def, wax dëgg yàlla am kooku bu fekkee ne kiñ doon taxaw ngay faju ji képp laa wax ak faj ma war a mën a jaar yoon. Est-ce que waajooju bu ay mbokkam xawoon a néew doole, amuñu 500 000 yu ñu def ci loolu, te fekk li ko war a faj nekk 1 million, am na lu loxo di mel tey, pour man def ci 10 millions mu normalaat sax jar na ko. Est-ce que kooku tey boo ko bu fekkee da nga ko alamaan 500 000, kooku moom loruñ ko moom. Li ñu war a xoolaat bari na. Beneen bi muy les agents de sécurité ñi ñuy wooyee, bon, man ay nervi gis naa leen fi, mais man dama jàpp ne war nañu war a taxawu kii boobu, kuréel googu, ba nga xam ne danañ mën a am sax arme di ko yor. Man campagne tey muy takk der yeeg agent de sécurité, man dama gëm ne war nañu war a yegge fu ñuy yore arme.
Kiy garder, kiy nangam ak nangam, mais.
Loolu moom bu amul kuy garder bu amul arme, xaw ma ban sens.
nit ki Voilà, ban sens la am?
Yow yaa ngi ko ne protéger ñaaw def ko ñaaw bi, te ñooñu bu ñu ñëw dañuy ànd ak arme ak fetal. Wala jaasi, ñu ne la yow amoo droit yore fetal. Léegi bu ñu la attaqué, ban njëriñ nooy défendre?
Léegi nag responsabilité ba ca war a ànd.
Loolu yaa am problème.
Responsabilité ba ca war a ànd moo ca war a ànd, muy nit ki légitime défense niñ koy waxee, ñu jox ko formation boo xam ne bu waree neutraliser nit ki ak i loxoom daf koy def, su waree neutraliser nit ki ak matraque daf koy def, même bu fekkoon ne war na ko neutraliser ak arme da koy def. Bu waa mu ànd ak responsabilité. C'est que Sénégal dañu war a, maanaam dañu yor réew moo xam ne pour man daanaka tout est à refaire, comme ni nga xamee ne noonu la Sonko doon waxee. Man loolu laa gëm, surtout ci yu mel ne ci côté justice bi ak yooyu li ci Cuun wax, man doyloo naa ko. Loolu daal laa ciy wax. Man côté prévention laa ci doon gën a mën a àddu.
Sadbou lii aussi.
Waaw.
Vraiment mu ngi def contribution yu am solo. Depuis ce matin je suis en train de lire les commentaires.
Yow naar mooy sa xarit, mais man Sadbou mooy sama
Sat bi non, li muy wax nii daf ma xam ne li muy wax nii vraiment nii lay demee. Mu ne le changement d'un système est progressif, très important, mais ça ne se passe pas, ça ne peut pas se faire dans l'immédiat comme le prétendent certains Sénégalais. Lii moom chaque jour dañ ko war a bind ci ci bus yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Lii dañ ko war a bind ci bus yi.
Dëgg la.
Publicité.
Waaw.
Mbir mi nekkul comme ni ngeen ko yaakaaree. Ndànk-ndànk la. Et président Ousmane Sonko wax na leen ko démb, non? Nee na leen du am na loo xam ne mënul, état la, dafa sérieux, mënul am comme ni ngeen ko bëggee.
Déedéet.
Temps la. Donc sat bu vraiment, macha Allah.
Soxna Rouba Saliou nee na Cuun ak Saa Wolof macha Allah, waaye nag daa fekk Fatou mu yor direction bi.
Waaw.
Mooy dawal. Xam nga jigéen moom lu mu nekk di ko coordonné rek dafay am solo quoi. Moo tax affaire yi moom ngërëm li Fatou lay dellool. Mais Cheikh Sadibou Ly, yónnee naa la sama numéro téléphone. Yow moom dama bëgg di déggante ak yow, man dama laa fan, Yàlla dogal loolu.
Am na solo daal li muy wax.
Foo def numéro bi ci commentaire yi?
Waaw, def naa ko ci commentaire yi.
D'accord.
Def naa ko sama 193 18 18 bi.
Boobu rek nga yor, moom ngay wuyoo?
Ñaar laay wuyoo, mais boobu ku ma ci woo, bu dee appel dama lay wuyu, lépp dama lay wuyu. D'ailleurs sax bale mënul jël appel WhatsApp bii moo mën a jël appel WhatsApp.
D'accord, day wuyu ba 2 heures, 3 heures, mën ngeen ko woo. Cuun, dañuy ñëw ci leneen.
Waaw, soxla askan wi de moom heure bu ñu ma woowee ma wuyu moom.
Mu di vente aux enchères yu bien yu Maïmouna Ndour Faye bi nga xamante ne ni waroon nañ ko amal, finalement dañu ko suspendre. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7, ñoom ñuy xamle rek ne suspension boobu dafa ñëw ginnaaw benn demande en référé sur difficulté déposée par le groupe 3M Universel Multimédia de la patronne de 7TV. L'affaire concerne un litige entre 3M Universel li nga xamante ne ni moom moo jaar seen diggante. L'audience est prévue lundi prochain 3 janvier, 13 janvier devant le tribunal commerce bu Dakar.
Kon Fatou, kon demande bi Maïmouna Ndour moo ko def, groupe bu Maïmouna Ndour moo ko def.
Waaw.
Ba pare mu ñuy fontoo bëgg a politiser mbir mi.
Lan la politiser?
Non, dane woon big duñ ko fi jël ba pare.
Waaw, mais waxoon na ko ne moom
defaat demande.
Non.
Affaire bi vidé wuñ ko carrément ba ñu war a mun a ñëw saisir ay biens.
Waaw, quand il dit big kenn du ko fi jëlee, dëgg la. Kenn du ko fa jëlee.
Waxoon na ne mbir yi jeexul.
Mais pas kenn du fa jël, kenn du ko fa jëlee, maanaam ñëw bi jamono ji kenn du ko jëlee parce que am dama def li tax du am. Mais sëñ bi dëkk bi
Est-ce que ñooñu dañoo ñëwoon keroog pour ñëw saisir?
Waaw, léegi nag Bon, xam nga kii.
Kañ lañ waroon a saisir? Du tey. Du tey lañ waroon a Tey lañ waroon a def
Vente aux enchères. tey la waroon a nekk.
Les questions bi kay mooy lu ñu def foofu.
Ah kay.
Mooy question bi. Leur présence sur les lieux.